Gàkku de, gis nga bu muy bërëg booy Dakar. Waaye maa ngi si kaso, maa ngi ne instant de man su ma génnoon sax ñu jox ma Gàkku de ma bërëg moom. Barki Serigne Fallou, sama xol. Ma génn, buñ ma ko waxee hésité wu ma ko. Mu wax ko paay di wax ko gaay. Avance bi mu ñëwee noonu laa ko joxee sama yaay. Te toog na 2 ans ñëwul Dakar. 2 ans déggante wuñu. Mu ne ma lii nag, ma ne ko yaay ñaanal ma damay bëri waat. Mu ne ma ngir Yàlla bul bëri, toogal sa kër nijaay fii am na lépp. Ma ne ko yaay bàyyi ma bëri rek, yow ñaanal ma rek. Noonu laa def, avance yi di yokku ma koy jox, avance yi di yokku ma koy jox. Ba nu ma bëree ak sama combat ama neex mu jàll. Sama reliquat sama lépp laa boole tabax kër ga dëkk ba. Nii la demee sama kaso bi te maa ñaan Yàlla tam mu yem fi. Dund naa si nice bii tamit dundaat naa ko 2 ans laa toog bëréew ma toogal ak naqar, mais mu ngi nii jeex na. Sant Yàlla gëm ko nag ak lu ma doon tamit liggéey yàqu ma ko, àndaat ak samay nitu démb, samay ñu ma bëgg tamit ñu sonn si loolu. Tàng bi dafa metti woon de. Maa ngi nuyu sama grand laay soppi, dama doon soox bàyyi fa jalone saa gis leen ñuy pressionné gàlle bi, xam nga ma bàyyi leen foofu, bàyyi ba ñu nelaw, ma taal sama bekk ndànk di suux ba défoncé, fekk fa sama benn grand laay soppi ki nga fekk tey saal. Man moom ñuy wax rek may jooy muy jooy billaay.
Ndeysaan.
Tànk bi dañ ko opéré ba pare muy waaj a wér mu amaat taab ngan di taab.
Oh.
Waaye mais tey jeex na, sant Yàlla, muñ naa ko. Tey su ma liggéeyul loon lu may doon fajoo dafa bëri. Tey kii mën na ma mot seede. Di nuyu tamit sama ménageur tamit bu baax a baax, muy Père Mbaye Diagne. Ñoom ñëpp ay mag, ñoom ñëpp di ñëw di ma xelal. Waaw. Moo tax loo ma seen di wax góor day ñefe, dama koy leeralaat benn jour.
Sànq yaa ngi doon wax.
Ama seen waxoon na fi benn wax, mu ne ma demoon na ba taw mënu ma ko yoon yor. Dégg ngeen loolu. Ndeysaan, man nitu góor laa. Boobu dama ne Eumeu Sène waaye kii grand bi muy fayee ko ay millions di manqué taw. Mais man dund naa ko jour boobu bu ma ko dundee laajal Cheikh Zalone, dama ko ne Cheikh Eumeu Sène bis bu ma toogee télé dinaa ko jéggalu lu ma ko waxoon. Mu ne ma lan? Mu ne ma dafa toogoon télé ne demoon na ba taw yoru ko. Man toog naa tey gis nga mën a yow dërëm mu ngi nii te dañu war a dem hôpital. Dem ba jeex affaire yi ñëwaat, Yàlla di ma boole nit sa waay dem lijjanti jox ma, sama gaay ñoom moom su lijjanti jox ma. Waaw, seere Yàlla ñoom Aliou sama boy bi gaañu. Billaahi boy tànk bi muy wér si la gaañu.
Waaw Bébé Diène, sànq, waaw, sànq yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, mais sant Yàlla quoi. Waaw,
Nga traversé yow des moments très difficiles. Nga toog 2 at.
mais man dund naa boo xamante ni dërëm naa après si laa ne Eumeu Sène su ma toogee naa ko.
Di ko remercier si loolu, si wax boobu.
Waaw waaw, mais góor da ngay ñefe.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn déggu ba tamit si dara.
Jàmbaar nga, jàmbaar nga, jàmbaar nga yow ku la
Waaw, Yàlla waanu ma di yow ma sant naa si Yàlla. Loolu moo tax damay toog tamit accepté nangu bi. Di nuyu sëñ Mbacke ñam bu baax a baax te mu nekk tool yi ndindi tamit. Moom saa bu ma ñëwee sama sëriñ daf ma koy fàttaliku. Di nuyu tamit xam nga surtout sëñ Abdou Karim bi muy sëñ Modou, di nuyu sëñ yaay muy Ndaala waar yi set yi, maa leen di nuyu bu baax. Di nuyu yaay sëñ Mor tamit bu baax a baax. Ndax bu ma génnee deux ans yëpp tamit.
ñoo nuyoo après ça, macha allah. Waaw,
Waaw, chaque jour moo ñuy xontu, xamul ay nit nu ma toll nii, chaque jour boolam day ñëw. Waaw
toog nga 2 at bëriwoo.
waaw,
Yow nga dem bañ lay dippee le messie de l'arène. Làmb ji bëri na ay licenciés, bëri ay lutteurs, bëri say nawle. Ñëpp ñu bàyyi ñëpp ñu tànn la, ñu ne yow yaay messie làmb ji. Man loolu wax jooju lu ñu la dippee, lu ñu la tuddee, dama koy nangu.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lu tax ma koy nangu? Dama seetaan sa diggante ak Pambay bu Géejawaay. Ñëpp xam ne technicien la. Nga daan ko mbapat avec la manière. Nga daan rëg-rëg, ñu ma teg sama bët avec la manière. Ñu xam ne kooku technicien la.
Waaye
Nga daan un autre champion, ñu naan ko Baye Mandione.
du jeex boo koy lim du fi jóge, moo daan ñëpp ci
Baye Mandione nga daan ko avec la manière.
mbapat, moo daan ñëpp avec la manière.
Nga daan ñëpp. Kon tey jii ñu lay woowee le messie de l'arène. Tey ngay dégg sa yeneen nawle nga nekkoon ci ay tolof tolof mënul
Boobu rek ko jaaxal ndax doole jee bari.
Mooy li ma wax ni garab baaw am na yàq.
ñàkk. Ñëpp xam nañ ne blessure bi nga amoon muy jeune, muy ligament croisé, dafa nekk blessure bu métti. Yàlla dogal nga déposer sa certificat de guérison, CNG ñu approuvé ko. Actuellement yaa ngi am tan bu baax a baax a baax. Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel Coach yu lay encadré, ndax blessure bi à tout moment mun na yeewuwaat te ñaan ñu ko Yàlla. Il va falloir nga am coach yoo xam ne dañ lay entraîner. Waaw, non, Jamaïcain war na dëgg, parce que actuellement yow yaa ngi jëm si bés bu mag. Xam nga nit ki, xam nga lay bañ. Nit ki genou bi nga am yombul, parce que sportif yi bëri dañoo am ligament croisé, seen carrière foofu la jaaree jeex. Mais yow, Yàlla suñu borom dimbali la, yow nga ñëwaat. Kon tey jii boo ñëwaatee, il te faut des entraîneurs yoo xam ne professionnel, ñu bañ la teg loo xam ne yow boobaa du la indil benn gàllankoor. Est-ce que tey yow ñi nga ñu lay encadré sur le plan sportif, ñu ngi siy bàyyi xel ak fi nga war a jëm sa làmb ëllëg? Ndax sa morom yëpp yi nga xam ne yow na nga bokk si làmb, tey am na ñoo xam ne ñu bëri bàyyi nañ la fi ndax ay blessure ak mauvaise performance yi nga xam ne jot nga ko am.
Parce que papaam la, xam naa day seetaan émission bi. Waaw, man da waaru naa ci waa làmb. Xaaral nga woo leen. Man daal waa làmb jaaxal na. Assane Ndiaye, sa père mooy woote.
Père, waaw.
Allo.
Ah, Lamine.
Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay siyaar, naka mu?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Assane, yow la ñuy déglu.
Waaw, maa lay nuyu, di nuyu sama fils.
Maa lay fay, père.
Di nuyu Ndey Kumba nga nekkal ah.
Waaw, ñi ma nekkal kay, Assane, xam nga ko, yaa ngi seetaan nag. Ah.
Waaw, non.
Ndey Kumba maa ngi nii, Jamaïcain, Serigne Diour bu Osod ak Abdoul Aziz ak sa fils.
Waaw, maa ngi nuyu ñoom ñëpp di leen siyaare. Waaw, dafa am ay témoins yu may indi rek ci boy bi. Sama doom jooju.
Waaw.
Mu nekk jàmbaar.
Macha Allah, alhamdulilah.
Mais Lamine, boy bi, maanaam ñaanu waajur moo ko wallu.
Alhamdulilah.
Waaw, ñaanu waajur dafa dama man dama fekke muy dimbala yaayam.
Ndeysaan.
Dama fekke lum am jox yaayam. Dama fekke. Dama fekke yaayam ñaanal ko bay jooy.
Ndeysaan.
Dama fekke yaayam ne ma bu dee liggéey naa ci kër baayam, seexu Yàlla dina ko jàppale. Loolu dama ko fekkee. Donc kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla taxaw ko, Yàlla jàppale ko. Jàmbaar la, nangu na entraînement, gëm na ko. Waaw, dañ koy ñaanal. Xam nga tolof tolof mënul ñàkk ci ndaw. Te booy bi fi mu toll woon ci ay wax ak ay kenn du xam fu muy taxaw, du xam ku ko bëgg, du xam ku ko bañ. Ndax fi mu toll woon la. Mais kon bu ko Yàlla suturaale, dimbale ko, mu def ko ci ndawam rek, na ko sant Yàlla ak gërëm ay waajuram. Waaw, di ko dolli la ma ko doon wax rek, lépp lu mu man ak lu mu am na ci dimbale yaayam, jàppale yaayam bu baax, parce que ndaw yi fi ñuy rawantee ci waajur yi la. Waaw, te jàmbaar la, donc dañ koy ñaanal rek Yàlla taxaw ko bu baax. Man la ma ko doon wax rek, nee naa ko Yàlla may na la loo xam ne da nga koy xam, da nga koy gëm. Ñii di bëre tey ay millions, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, lii nga am ñoom amuñu ko woon. Taxaw ñëw, am ñu la taxaw, am ñu la jàppale, ñoom amuñu ko woon, dañoo ñafe seen carrière. Mais gëmal sa bopp. Am ay kilifa, mbër day am kilifa, am gétt. Yooyu laa ko doon wax chaque jour. Mais kon bu demee bu mu toog 2 at bëriwut ci ay blessé, ñëwaat taxawaat melaat ni, dañ koy sant Yàlla bu baax, ñaanal ko Yàlla taxaw ko bu baax a baax. Waaw, loolu moom laa doon témoin rek. Ku am ku nangoo joxe cër la. Te ku yaru la, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, na ko Yàlla fal cat daal. Xam naa ne daal am na lu ne ci moom, bis bu yeewoo Sénégal dañu xam ne kii champion la. Man xam naa ko bu baax.
Dëgg la, dëgg la, laa xam nga ko. Loo wax ci moom dëgg la.
Waaw, xam Non, xam naa ko bu baax. Jour bi ko premier combat ak Reug Reug, lamb ji métti trop, dem ñu naan daan na ko, daanu ko, mu ñëw di jooy. Xam nga, ma ne ko lan la, ma ne ko, mu ne ma père daanu ma, ma ne ko non, boo gënee sa gëm sa bopp, déwén du la daan. Mu sigi xool ma, ma ne ko soo gënee takk sa bopp, takk daal yi, dem diine, dem entraînement, ñëw, déwén du la daan.
Incha Allah.
Déwén jot mu daan ko. Daan caaka fay, dem jël nuñ koy waxee, drapeau chef de l'état. Ma ne ko nag lii bu continuer mën nga am lu ne ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Mi ngi noonu.
Dara weesoogul.
Dañ koy ñaanal daal.
Dara weesoogul.
Yàlla defal ko jàmm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Dara ba léegi dara weesoogul. Lan ngay wax sa diggante ak Assane Ndiaye, ku la xam-xam xam la ak moom, nga nekkoon ak moom, nekk biir këram, comme ni mu ko waxee, bu mu wootee rek nga ni sama papa.
Waaw.
Lan ngay ban réaction nga am ci wax yi?
Waaw, lu muy wax dëgg la rek, parce que ñoo xam nga jamono yooyu 2012 la ñu am gàll Tivaouane Peulh quoi, ñëpp dem fa. Boobu maa ngi nekk tamit corniche, xam nga muy metti. Boobu maa ngi bëre mooy mbapatu prince bu amoon si géej gi rek besaawo ma jël ko. Après ma feebar si feebar bu metti, si la may woo géej ma dégg. Après si la may woo quoi, mu ne ma lan la, ma ne ko dama feebar, mu ñëw fekk ma foofu ndeysaan, jël ma yóbbu ma gàllem di ma faj naaj ba ma wér. Man nii laa nekkee gàllem, am na xaw ma ñaata at, mënu ma ko compter. Waaye te lu mu wax tamit si man lépp dëgg la. Mais moom tamit boo gisee lu tax mu téye ko fii, ku fonk yaayam la. Ndax dama doon roy tamit si moom. Lu ñu am da doon yóbbul yaayam moom tamit. Waaw, may roy si moom. Man sama xaalis xaw ma woon ñu lal ñaata la sax, lu ma doon am moom laa ko doon jox. Mooy jël yëkkati tam yóbbul sa yaay, yëkkati lii defal nii. Ba nii boo gisee ma jóge si moom, sama gaan kees tamit quoi, man xam ma muy poste courant, sama gaan kees yaa muy France quoi, yaa ngi dégg. Booy bi Derklé la jóge, mais jamono yi muy mbapat jamono jooju, walla azim xaw ma sama père Assane Ndiaye. Dama doon mbapat yi ba pare ñëw. Waaw, ndax jamono jooju sama waa gàlle bëgguñu woon ma bëre. Dañ doon mbapat ba pare ñëw di tëdd foofu, booy bi doxaat ba Derklé. Léegi nag booy bi amoon nattu tamit génn, gaa yi nee ko yëpp si booy pulo lay àndal, xam nga. Yaayam dénk ma ko, nee na dafa bëgg a jóge Derklé pour mu ñëw si man, parce que Derklé ñu muy àndal mooy loolu, day am problème. Ma ñëw expliqué ko sama père, ma ne kii nag yàgg nañ, xam nga, te yaayam moo ne def ñuy jëlal néeg, xam nga, ñu nekk fa. Te man ak kii bu ñuy nekk boobu man xaw ma la. Te dénkaane dafa foor, man ak moom dund na lu ne, mu ne ma amul problème, mu ñaanal ma dem nii. Te teewul saa ba ma amee jafe-jafe wala ma nekk si dara, moom daf may yëkkati téléphone am woo ma, ay doomam bëggoo ma, ñoom sëñ Fallou, grand Modou Mamour, ñoom Papa Aline, ñoom sëñ Saliou, xam nga famille am yëpp maa leen di nuyu di leen sant, ndax taxaw na ma tamit sama carrière. Mais Lamine man waaw, après laay mën a waxaat quoi, mais instant yi dama bëgg a di joxe résultat, am na ñu topp sama ginnaaw, soutien famille la, mais tamit dafa am ñu ma yaakaar nekk sama ginnaaw. Ay mbër dañuy bàyyi lépp néew nekk si man, yow la ñuy àndal, dénk ma seen bopp. Te yàlla xam na ni bu ñu doxee gars yi ñooy ne ah kii muy entraîné muy lii, ñuy gis résultat. Kon ñooñu tamit xam ma dama leen di war a dimbali. Lenn laa leen mën a dimbalee man mooy su ma demee si làmb, su ma teddee si làmb, ñoom dañuy tedd. Waaw, lu desati sama.